Ci la nettalee xissa bi. Dafa wax ne dañoo toog benn bis, nee na Sëñ Tuubaa génn ci melowu xaalu, daan ne biig day dama doon jataay ak sama borom, muy wax ju rëy. Nee na ñoom ñëpp ñu tiit, seen dënn rëcc, kenn ñemewut a wax. Nee na sëñ bi ne leen du ngeen ma laaj fan laa doon jataay ak moom. Ñu ne ko Mbàkke, buñ ko sañee ñu ngi la koy laaj. Mu ne leen baytul mahmuur la tudd. Daal ne foofa sama borom bu fa nekkee du ma delloo ab laaj lay tudd. Ku góorgóorlu ba agsi fii, loo ma laaj dinaa la ko jox. Sëñ Tuubaa ne leen ba ma àggee fekk naa fa nit yàlla yëpp, fekk fa may yàlla yëpp. Nee na ku ne di wax la nga bëgg suñ borom di fob di maye, kenn ku ne di wax la nga bëgg yàlla di maye. Nee na ba mu des man ma toog rek, sama borom ne ma yow sama jaam bi da ngaa amul soxla. Nee na ma ne ko am naa ko kay, waaye ñaar rek la. Nee na sama borom ne ma ana luy sa soxla? Ma ne ko laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Laa ilaha illa allah bu boneen buur am budul yow, muhammadu rasulullah fi mu la toll bu la fa keneen toll, lii rek mooy sama soxla. Nee na bi ma ko waxee sama borom ne ma yow de noo ko bokkale, ndax lii nga wax ba dara doonagul dara ci laa nekkoon, bi dara doonee dara ci laa nekk, bu dara doonatul dara ci laay dellu nekk, waaye kaay ma wax la may kan. Nee na tàmbalee tagg boppam moom suñu borom ne ko laysa ka misli shay'un. Nee na tàmbalee tagg boppam. Nee na noorul jalaal jaag jamaal ja maggug yàlla gi tax na lépp tàmbalee seey. Nee na yàlla di tagg boppam lépp di seey, muy tagg boppam lépp di seey, muy may ya fa nekkoon ak nit yàlla ya. Nee na lépp seey ba mu des maak moom. Mu ne ma Muhammadu Rasulullah xam nga fu ma toll? Nee na tàmbalee tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na leeru yonente bi tax na lépp tàmbalee sosuwaat, mu koy tagg lépp di sosuwaat ba nit yàlla yépp nekkaat ak may yàlla ya. Nee na sama borom ne ma yow kaay ma mayal la sama bopp. Sëñ Moussa Gueye nee na Sëñ Tuubaa dañu leen ma ñëw mu di ma may, di ma may, di ma may. Nee na baatu di ma may bi sëñ bi da ko toppoo lu yàgg. Daañu leen may na ma de ba la ma leen ci mën a wax yéen lu ngeen mën a jàpp ci seen bopp yaar yii la. Sama borom keroog may na ma ba ne ma bu ëllëgee yawmal xiyaam mboolem ñi ma masa mooy tàmbalee ko ci Firawna ak Iblis, boo ma ne woon naa leen jéggal te tàbbal leen àjjana, dama koy def ba noppi tegal la ci ne la Ahmadu maaka laa gërëm. Mboolem ñi ma mas a bind bu ëllëgee yawmal xiyaam boo ma ne woon naa jël ñëpp tàbbal sawara tafar àjjana ba mel ne mës a nekk, dama koy def ba noppi duma la def na ma defoon Moussa.
Yéen a ngi seetaan Lamine TV. Vous regardez Lambiéré TV.
Xasida yi mu doon bind ci géej gi nga xam ne moo ëpp lu ñuy jàng, ku ne xam na ni sëñ bi ci mettit yu tar la ko doon binde, yoo xam ne neexuta waxtaane. Xasida yooyu lu ci bari it ay xasida jihaad la, wala boog bu dul jihaad it xasida la yoo xam ne bi ko sëñ bi bind mi ngi ci melow suñ borom, mi ngi jëflanteeg moom ci melow jalaal. Jasabanil jalilu ama jaysasi jaawaranil jamilu ama jamsasi. Nga xam ne njalbeen gi bi sëñ bi nekk ci géej gi melow jalaal la suñ borom doon jëflanteeg moom. Moo tax li mu doon daj li muy metti metti mu mel ne suñ borom yëgu ko, ndax yàlla buy jëflanteeg ak nitam ci anamu tàngoor melow woowu lay jëflanteeg moom. Moo tax nit yàlla yi ñi ngi ragale yàlla ci melow jalaal, waaye ñi ngi koy bëggee ak di ko yaakaare ci melow jamaal. Melow woowu nag moom la Sëñ Tuubaa yor ci bi muy bind xasiiday géej gi. Moo tax boo jàngut xasiiday jihaat it teewut yi ngay jàng day mel ne daa ànd ak aw tàngoor, wala boobu boo koy jàng da nga ci yëg ay natt yu lay dikkal. Ñu bari nag loolu lañ dun mën a muñ, mooy diggante bi mu leen di raxas ba muy set, duñ mën a xaar mu raxas leen ba mu set mu duy leen bañ fees, ndax diggante boobu da nga daj wala da nga dégg wala adduna dana xat ci yow. Moo xam say bokk mel na ñu la jublootut wala waa adduna mel na ñu la xeeb. Sëñ Tuubaa ba mu koy bind foofa la ci tolloon. Mas naa toog njaareem ci garab gi nga xam ne moroomu muritam moo koy tontu saaga ko, moo koy génne ci yoon wi. Moroomu muritam da ngay gis murit bu yor dollu xasida di jàng, moroomu muritam moo koy xas ne daa bëgg lu yomb, dañuy nangam dañuy nangam dañuy nangam. Ma ne kon nun dégguñu Sëñ Tuubaa ba tey.
Sëñ Tuubaa mi boole woon sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh Ibra Fall, te ñoom ñaar kenn ku ci ne jàpp nga ne sa moroom lam nekk moo gën a wér li nga nekk, waaye yow lii lañ la tànnal te ci ngay liggéeyale sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mi Yàlla boole lépp jox ko ko, te ñun xajoowuñ lépp. Sëñ Tuubaa Yàlla dafa boole lépp jox ko ko, waaye ñun xajoowuñ lépp. Sëñ Tuubaa Yàlla daf koo tënkul te ñun ñu bëgg koo tënk. Fi ne mu tënk gi mooy ñii ne lii rekk a wér, ñee ne lee rekk a wér, te sëñ bi lépp daa daje ci moom. Sëñ Masamba bind na ci net lii sëñ Tuubaa yi, sëñ Masamba bind na ko, nee sëñ Tuubaa dafa wax ne bi mu jógee jëm ci boroomam, mboolem yoon yi jëm ci Yàlla dafa bare ne nooy mbindeef yi. Nee na yoon yu ndaw yi nag ci la wali yi, yoon yi ci la wali yi di nekk, wali yu ndaw yi. Yoon wu ci nekk am na buntu bu mu jàkkaar lool ca xadara ba. Buntu yooyee nag ca la wali yu mag ya di taxaw. Buntu boo ci jaaree tàbbi ca xadara ba, wali wa nga jaare ci buntam day am sañ-sañ ci yow, maanaam sa kilifa lay doon. Sëñ Tuubaa nag nee na man sama borom moo ne ma cas, ne ma tegg ca digg xadara ba te jaaralewu ma ci benn bunt. Mu ne ña fa nekkoon ñépp ci ay nit Yàlla, kenn ku ne wax ci saw làkk ne kii kan la, ana kii mooy kan. Mooy yéemu nañ ci moom ndax kenn xamul fu mu jaar te mi ngi ci xadara bi. Sëñ bi nee na waaye fa ajaabahum saaxibul xadarati, Yàlla mi boroom xadara ba moo leen tontu ne leen haada xalqullaahi, kii day mbindeefum Yàlla la, wa yaxluqu maa laa taalamuun, dinaa bind lu ngeen xamul. Sëñ bi teg ca ne li ko gën a yéem mooy nee na sun borom daf koo xamal ne ko yow day may naa la yoon yépp ak bunt yépp, fu ne sañ nga faa jaare la sa waay. Léegi xoolal loolu, looloo tax sëñ Tuubaa di wax ne fa sirtu mutlaqan wa gayri kubila, maanaam ku dul sëñ Tuubaa ci gaañu baax ñi, ci yoon yooyu nga xam ne dafa bare ne nooy mbindeef yi, benn lañ la ci may wala ñaar wala ñett, ab lim boo mën a jaarale say gaay. Moo tax ñu bari benn benn façon tarbiya lañ mën a tarbiya seeni nit. Sëñ Tuubaa nag xoolal yoon yi yépp suñ borom may ko ko, nga xam ne mbindeef mu ne mën na laa jaarale yoon wu sa moroom xamul. Ñun nag ñu bëgg koo tënk kenn ku ne ca yoon wa nga jaar. Ñii ne sëñ Tuubaa wérd rek la daa jox gaañi, maanaam mës sa àggale kenn te jox la wérd, ku jàppul wérd wi doo dara. Ñii ne ku jëful jàngul xasida yi nangam, ñii ne xam-xam rek kay dara, te lépp boo ci jubloo sëñ Tuubaa mooy dara. Sëñ Abdoulaye Diané bi muy doog a jébbalu, bi mu ñëwee sëñ bi indi ko gànnaar, maanaam jamono yooyu sëñ bi da koo féetale woon ci wàllu njàng mi. Njàng mi la ko sëñ Tuubaa féetale woon, muy jàng rek. Léeg-léeg gaa yi toog buñ ko rombee di ko tooñ, yow de sa morom yëpp yi jàng ngay di liggéey, nga nekk ci njàng mi rek. Ba mujj wax jooju xaw koo sonal, mu ñëw ci sëñ bi di ko wax. Sëñ bi ne ko Abdoulahi Diané, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fii jàng ak liggéey dara jëriñëwu fi, ndigal rek a fiy jariñe, ndigal rek a fiy jariñe. Kon murit bu nekk li am solo ci moom muy mu jéem a xam ak tànnam te sax ci te rafet njort ci tànnu kaneen. Waaye day am loo xam ne li feeñ mi ngi feeñ ci murit bi, sëñ Tuubaa jeexitalugut ci moom, maanaam jeexiti sëñ Tuubaa feeñugul ci moom. Li ma wax ne sëñ Tuubaa ñaan na lu bari waj lu bari muritam yi Yàlla def leen ñuy benn. Yaa rabbi jaalil muridina maa fi hasnikal asimi wa chamlaj maa lij ma chamli, ñëw na ca Taysiru Asir. Nga gis ci Matlabu Shifaa yi wajal saqirana yuwaxirul kabir, wajal kabirana yuinu li saqir, wajal xulubana ala tawaadudi bila tanasuxin wala taxaasudi wala taqaasumin wala tadaaburi wala tabaqudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaasin. Lii sëñ Tuubaa moo ko ñaan. Léegi nag murit bu ne daa war a xool boppam ba xam ñaan gi nangoo na ci moom. Bu nangoogul ci yow, xamal ne du ci ñaanuk sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa nee na woon bala maa ñaan Yàlla la ma Yàlla di may ba noppi doog ma ne ñaanal. Léegi kon boo yëgee ne yow ba léegi am na murit boo bañ, yëgal ne ñaanuk sëñ Tuubaa gi nangoogul ci yow, te bu boobaa ci yow la, waaye du ci sëñ Tuubaa, du ci sëñ Tuubaa. Loolu nit ki daf koy xalam. Dund xasiida yi, dund ko, ñi ngi koy jàng. Léegi dañoo war a weesu di ko jàng, waaye dañ ko war di dund, te loolu mooy li ñu sëñ Tuubaa doon yar.
Da nga gis fii murit boo xam ne maanaam day dëkk ak moroomu muritam ba noppi, maanaam lu xorom moo ci am. Da ngay gis koo xam ne mën naa gis ab footballeur wala kuy nekk di nekk ci leneen, tudd sëñ bi, mu ne diw mi dama ko bëgg ngir li muy tudd sëñ bi, te moom mi ngi dëkk ak nit ci ab koñam wala ci biir këram, mu xam ne kii am murit la, diwee sëriñam, mu gis ko muy jàng xasida ba noppi mu bañ ko. Xam nga loolu da ngay xam ne lii maanaam pexe seytaane la. Loolu nag bokkut ak li Sëñ Tuubaa bëgg ci nun. Li tee ñu ànd ñun murit yi, li tee ñu ànd du ci Sëñ Tuubaa, ci nun la. Ndax Sëñ Tuubaa li tax ñu ànd lépp def na ko, ñaan na ko te boromam nangul na ko ko. Waaye ci sunuy jikko yiñ bëgg a ànde moo tax mënunoo ànd. Waaye buñ delloo ci jikkoy Sëñ Tuubaa rek mën a ànd. Murit bu xool moroomam mu gis ko muy jëf lu muy xeeb, na xam ne jëmm ji la, waaye ruuga Sëñ Tuubaa tànnoon xeebuwul. Boo xoolee ruuga rek, ruuga Sëñ Tuubaa tànnoon ca yow ma alastu ja, da nga mën a wormaal Sëñ Tuubaa ci jëmm jooja. Murit bu ne noonu rek la war a def, mooy wormaal Sëñ Tuubaa ci ruugim tànn. Jëmm ji nag Sëñ Tuubaa nee na woon sunu borom: falaa tuwaaqisuhum bi maa laa yanqusuk wala hum habi alladi laa yanfauk. Bu leen jàppe yii ñuy def, bu leen jàppe yii ñuy def, ndax nee na ko woon lan? Qulubuhum laysat tamilu abada. Seen xol yi moom du jeng mukk jëm ci fudul yow. Waaye nag seen cër yi moom yaa ko bind ci suufee, moo tax ci suufee rek lay dellu. Kon nañu sàmmonte war may Sëñ Tuubaa ci suñ biir. Ñu yëg ne toolu Sëñ Tuubaa bi dafa yaatu, waaye nag kenn ku ne xam ne boo yaatuwul Sëñ Tuubaa moom yaatu na moom. Ki nga xajoowul Sëñ Tuubaa xajoo na ko. Moo tax daanaa wax ne man de ku Sëñ Tuubaa rus sa tànn, rusuma ànd ak yow ak koo mën a doon. Te rafet njort rek ma coraam ni nga ni mu la wóoree ci sa bopp ne xam nga ci sa bopp loo xam ne bu ko Sëñ Tuubaa xooloon du la tànn yow. Waaye yow wóor na la ne jàpp nga ne bëgg nga Sëñ Tuubaa te dëgg la ci yow. Jàppal ne lee kee ngay gis li muy sikk sikk, moom it bëgg na Sëñ Tuubaa te dëgg na ci moom, te Sëñ Tuubaa ko tànn. Sëñ Tuubaa defar nu moo tax mu boole nu. Ay malade yu bokk nekk ci benn hôpital ba noppi ne duñ fa bokk nekk, day mel ne dañoo nëmmut a faju. Mooy Sëñ Tuubaa mooy médecin bi nga xam ne moo dajale malade yépp war leen a faj, ba noppi malade yi ne ñun moom kee tawatam ji du ma dëkk ak moom, kee tawatam ji du ma dëkk ak moom. Kon day mel ne dañoo nëmmut a faju. Kon yu mel noonu mag ña meluñu woon noonu. Sëñ Daam Abdourahman Lo ak sëñ Cheikh Ibra Fall, ñi leen xam ne nañ néew na nga mas leen a gis ñu joxante loxo. Fuñ masaa gisante ñoom ñaar, kenn ku ci nekk boo tuddee sa morom, kii du Ibra Fall, kii du Abdourahman, dañuy daw songoo, dañuy daw songoo, kenn ku ne yëkkati sa morom taf ko ci sa bopp. Noonu la daa def. Da nga gis ba tey ñu ne la sëñ diw sàngam mas naa dem ci Sëñ Tuubaa ne ko defal ma li nga defal Cheikh Ibra Fall. Loolu ak bëggante woon, bëggante la woon. Kenn ku ne bëgg sa morom, dawuñ mer, dawuñ xuloo, dañoo bëggante woon ngir Sëñ Tuubaa. Sëñ Mahmoud Mbegere, gis nga bi ko Sëñ Tuubaa yónnee ay gars yi dab ko di xeex ak moom ba dagg baaraamam, te fekk mi ngi yor jaasi te jëfandikoo wu ko ci ñoom. Mu ñëwaat sëñ bi di ko laaj ne ko ndax mu won ko sëñ bi, sëñ bi ne ko xanaa yoroo woon ngànnaay? Mu ne ko maa ngi woon ak jaasi. Sëñ bi ne ko lu tax jëfandikoo woo ko seen kaw? Mu ne ko jotumaa mer, jotumaa mer. Mooy sëñ bi xam ne kii defaru gi mu bëgg ci moom mi ngi ci moom. Ñun nag, ñun maanaam nañ xool suñ bopp foofu. Ñun nañ xool suñ bopp foofu. Ñun ci waxuma la ay addu kalpe dab la, waaye ci suñ biir sëñ Ibrahima mii rek bu doon jàng njàng mi yàgg léegi tey kenn mer fee daal di saboté njàng. Te ñoom nga ke seen morom jàng moo leen gënaloon ñoom ñu jàng. Maanaam bu sa morom doon di jàng, yow gisoo jëmm ji, waaye waxi Sëñ Tuubaa ji muy wax ngay gis, moom ngay yëg. Moo tax nañ xasaf jikko yi, suñ jikkoy bopp yi képp moo ñu sonal, waaye buñ takkaayoo jikkoy Sëñ Tuubaa yi ñun ñëpp mën a nekk. Te lu mën a nekk la nag, ak bëgg Sëñ Tuubaa bu dëggoo, jikkoy Sëñ Tuubaa moo jeexital ci yow. Saa bu jikko sa jikko, saa boo yëgee Sëñ Tuubaa ci sa bopp dootoo yëg sa bopp. Waaw, saa boo yëgee Sëñ Tuubaa ci sa bopp dootoo yëg sa bopp. Moo tax Sëñ Tuubaa ne woon ku gis boppam Yàlla réer ko.
Te ku Yàlla réer saytaane womat, te ku saytaane womat safaan ba la la jëme. Ku Yàlla wo gis nga ñun fi mu ne bari na ci ñoo xam ne boo leen waxee benn baat ñu mer, te Sëñ Tuubaa da daa wax ne ku mer ku ne am nga gan gu bàyyi ko sawara ba keroog mer may giif, ndax mer amul àjjana, mer amul àjjana. Moo tax nee na mer sawara la dëkk. Saa boo yëgee ne mer nga, nee na am nga gan gu bàyyi ko sawara tàbbi ci yow, am nga gan gu bàyyi ko sawara tàbbi ci yow. Te bari na ci nun ñoo xam ne léegi ci façon yooyu lañ nekk, parloo gu ëpp. Kenn ku ci ne ci nun boo toogee ak ñenn ñi jëf, ñenn ñi bu ñuy wax ci ñiy jëfandikoo xasida da nga naan xanaa ñeneen la, waaye du ñi nga xam. Boo toogee ak ñenn ñi itam bu ñuy wax ca ñeneen ñi da nga naan xanaa ñeneen la, waaye du ki nga xam. Kon nañ xoolante li ñu bàyyi ci sëriñ bi, lu am solo la, lu am solo la, waaye bañ a xoolante nag suñ jikko yi. Maa ngi koy wax kenn, ma ne ko ndaw lu jekki-jekki yëg ne daa bëgg a baax, yëg ne daa bëgg a baax, mu yëg ne xasida Sëñ Tuubaa yi moo ko mën a defar, mu daal ci tàmbali leeru xasida yi tàmbalee fengat ci xolam. Kooka na muy wax ak la muy jëf ak na muy mel, bul ko ko jàppe, day toog a mos leeru Yàlla. Maanaam ñun dañoo bëgg ñëpp defaroondoo, te faaw am ñu ñu war a defar. Ki nga gis ne day jëfandikoo xasida yi ci anam gu gënut, wala day wax lu ëpp, wala day nangam, laabiire ko, waaye bul ko ñaawalal pas-pasam, ndax pas-pas bu sell la am. Xëy na nag daa mëtagul. Njëlbeen nga gis nga ko ñu baree bari ñoom sëñ Ibrahima yi, buñ la waxoon fañ jaar ak nañ daa doxe ak fi mu toll nii niñ amee dal du bokk, te loolu ca mag ña la daa feeñ. Dinaa ci nettali kenn, sëñ Saïd Mbàkke, yàgg naa ko nettali. Sëñ Saïd dafa mokkaloon ci xasida yi lu baree bari. Wax nañ ne boo ko masaana laaj loo mokkal, da lay laaj fu sag jot toll rek. Maanaam yow fu sag jot toll mën naa tari lu toll noonu. Nga xam ne daa amoon yitte yi bis bu set dana mokkal xasida. Waaye xoola xaal bi mu ko yóbbu woon. Tëdd na ci biir kër gi di nelaw, nit ñëw di ko yee, ne ko pëkk pëkk, ne ko kan kii kan la? Mu ne ko Rabbul harsi. Kooku ne ko nga ne lan? Mu ne ko tigi. Kooku tiit daal di daw. Sëñ sax it nee na biñ koy waxtaanee ba sëñ bi dégg ko, damaa woo ba ma ñëw, mu dindi li ma mokkaloon lépp, wan ma loo xam ne nag damaa bëggoon a dem ba foo xam ne kenn xamul turu sëñ Tuubaa, ma di ko liggéeyal ba faatu. Mu ne wan na ma lu gën a yéeme li ma doon gis. Nee na waaye daa dindi li ma mokkaloon ba mu des tuuti. Nee na wàññi gi mu ko wàññi metti ci man, bis bu set ma ñëw ne jàmbat ko, moom kay la ma mokkaloon nangam. Mu ne ma nee benn bis ma wax ba noppi, mu ne ma sax yi des na dara. Mu ne ko waaw. Mu ne ma doy na sëkk, doy na sëkk. Kon maanaam xasida yi faaw ku koy doog a, te loolu ku xam tasawuf di nga ko xam. Maanaam nit ki doog a mos lu baax luy yëngal malaaka yi ba ñuy sàbbal seen borom, bu ko gone jàngee mu yëngal ko. Kon loolu nit ki da nga koy wax lu baax yi lim nekk ba noppi teg ko ci yoon, waaye ki nekk ci yoon yi nangu ñu teg ko ci yoon. Loolu rek mooy liggéey bi. Ñu góorgóorlu ci. Waaye da ngay am kersa jamono jii. Maanaam li ma naan ku ne ci nun na ko xool ci sa bopp. Maanaam fii ñu nekk tey ngaay, buñ doon def saa bu yëngu jotee ñu ne kër diw sàngam la, kenn ku ne rus nga saa bu coow amee ñu ne sa kër. Waaye fi mu ne day mel ne internet bi saa bu coow amee ñu ne kër sëñ Tuubaa la, te ñun ñoo ko teg. Te sëñ Tuubaa da daa wax ne mosumaa def luy rusloo sama taalibe, waaye bëgguma sama taalibe di def lu ma rusloo. Waaye nun fi mu ne noo ngi rusloo sëriñ bi. Sa moroomum taalibe moo xam day def njuumte, njuumte loolu yaa koy jël yow dugal ko ci internet bi. Te sëñ Saliou da daa wax ne soo koy wax maanaam dënguk ak ab dongaam day mel ne da ngay jël paaka di ko xiisi. Maanaam kenn bëggul ku lay wax maanaam saahi rek sa njaboot. Yow nga jàpp taalibe sëñ Tuubaa boo xam ne waxuma la, waaye dane la moom ca biir tànnee fi yonente balaa ko tànnee, yow nga fas yéene koo yàq fii ci àdduna, te nga ne yéen a bokk sëñ Tuubaa. Kon loolu kenn ku ne ci nun war na koo rus. Ñu rusaat sëñ Tuubaa amuk dal. Buñ la doon saaga sax bul fayu ndax sëñ Tuubaa. Loolu war foofu lañu war a àgg.
Foofu lañu war a àgg, mooy defaru ba dootuñu yëg bon bon yi. Ndax ku am Sëñ Tuubaa war ngaa tal la neen yow, te ku ci tal Sëñ Tuubaa am na ci yoo xam ne doo dugg. Waaye nag day mel ne la Sëñ Tuubaa waxoon, daa ma sa dégg coow lu bari ñuy xuloo ca kër Yelli Mineel. Ba coow la bari, sëñ bi daal di ne ñooñee fa kër Yelli ga dey ak ñii ci sama kër gi rek a yem, maa wuuteeg Yelli rek. Wuute gi Sëñ Tuubaa wuuteeg gaaña daa feeñoon ci ñem yar, ndax nun nag wuuteeg sëriñ bi ak gaañi feeñ ci nun. Kon Sëñ Tuubaa duñ ko toppee am xel, mooy lu jamono andi nga jël, déedéet, li la Sëñ Tuubaa jox ngay jël. Sëñ Tuubaa jox nanu ni ñu war a dunde, mooy ndaw ñi wekk mag ñi, mag ñi yërëm ndaw ñi di leen dimbale. Ki nga yemal nga def ko ne sa bopp, bul wax dara lu bon ci sa kàddu, bul yàq benn jullit. Sëñ Tuubaa daana wax ne saa boo xamee sikkus doomu aadama dafa mel ne dangaa yanu ndabul sobe. Nee na soo ko tuddee nag bënn nga ndab la muy sottiku sa kaw, sobe si di sottiku sa kaw. Te xoolal nun ni ñuy yàqante ci suñ biir. Gis nga bi sëñ bi jóge Jolof di ñëw, am na ku dajeeg taalibe yi ne leen amul ku ngeen dajeel foofu, amul ku leen romb. Ci biir taalibe yi am ko ne ko mooy kooku gàtt te ñuul, nga xam ne moom da ko doon jox rek aw melo. Waaye kooku wax loolu, sëñ bi da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko nii ngeen di yàqi seen mbokkum jullit. Daane ko demal wëri kooko ba gis ko, nga jéggalu ko ba mu jéggal la, bu la jéggalul bul ma fekk seeti, bu la jéggalul bul ma fekk seeti. Te xoolal li mu wax, baat boobu mu wax, dane ko kooku gàtt te ñuul. Xooli Sëñ Tuubaa mi bañoon jëw. Jëw léegi am na ñoo xam ne ci biir jataay yi lañ koy defee. Am na ñoo xam ne jataay bi ñuy jàng xasida mën nañ faa toog ci di jëw. Te Sëñ Tuubaa biir këru njaareem gi, suuf suñ masaan toog di fa jëw, day tonni lu suuf sa sànni lu ju ko wan ne bokkatul ci suufam, jàng lu fa ay kaamil, bu dee ak basang da koy lakklu. Kon yar ci lañ xamee woon murit. Xoola jataay xasida yi, bari na ñoo xam ne bu ñuy ñëw seeni dàll maanaam dañ koy romb xasida yi di dem. Nga xam ne maanaam jataay bi li koy soppi du bërëb bi, waaye waxi Sëñ Tuubaa ji fi nekk la. Sëñ Tuubaa néeg yi alxuraan daan nekk, bu ko masaan a jub, maanaam mas naa ànd ak am naar nii ñu jub néeg yi alxuraan nekk, naar bi di wax ak moom, waaye bi ñu jubee néeg yi sëñ bi dana ko wàcceel sa kàddu, ndax dañoo jub néeg yi alxuraan nekk. Wax nañ ne dawul taxaw sax di leen tiim, bu daa dugg dana def màndarga muy wane ne da leen wormaal, booleeg da daa takk ndiggam di leen tiim di leen gëttal. Te moo ne alxuraan fu ñu ko teg rek war nañ faa teg nu nit waxi Sëñ Tuubaa ji, ndax ci biir alxuraan la ko tibbee. Te muy wax joo xam ne malaaka yeeg yonente yeeg ñëpp dañ ko bëgg, muy bëggal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bu dul dara jóge gi mu jóge ci dënnub Sëñ Tuubaa rek. Te Sëñ Tuubaa da daa wax ne bu ngeen xamoon ni mu demee ci man di ngeen ma ko fonkal, ndax moo may dagg ci sama yaram di leen jox ñooyam. Te am na ci ñun ñoo xam ne amatuñ ci jenn worma, amatuñ ci jenn worma. Mën nañoo yor xasida nii di jëw. Am na ñoo xam ne mën nañ koo jéggi dem te duñ ko yëg. Bërëb boo xam ne dañ koo tàntal xasida, tàntal xasida, yow nga ñëw jaar ak say dàll ba ci biir. Bu yàlloon sax, li yàlloon mooy maanaam lépp luñ mën ci toroxlu bu sëñ, maanaam buñ gisoon sëñ bi, bërëb yi xasida yi noonu lañ fa war a def. Sëriñ Habibu Mbàkke nett li na ne Sëñ Tuubaa nee na bërëb yi ñoo yem, fu ñuy jànge alxuraan, fu ñuy jànge xasida, fu ñuy waxtaanee sama mbir. Daane ñetti bërëb yi bu mu ci doon, Yàlla day teew, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teew, ma teew. Ku ne ci nun bërëb yi boo fa jëmee da ngaa war a jàpp ne maa ngi dem fa Sëñ Tuubaa nekk. Boo ñëwee nga jàpp ne yow la sëñ bi dendal. Loolu mooy tax nga jariñu fa, ndax Sëñ Tuubaa ndabul yar lañ koy taataan mu duy ko, waaye ndab loo ko daa taataan lu dul ndabuk taalibe du ko duy. Ndax moo tax da daa wax ne kër gi yar bi, kër gi yar bi.
Ku fi jële yar bi bàyyi woo fi dara, ku fi bàyyi yar bi jële woo fi dara. Ndax ñi ngi jël yar bi. Mujj gi it dadaa wax moom sëñ bi, dadaa wax lu bari ne aka neexoon ma gis ku yittewoo li ma yor ba ma jox ko ko. Ndax nee na booba ñu bari barke bi rek la ñuy wut, waaye sëñ bi am na lu mu yor lu gën a neex li ñuy wut ci moom nii. Nam def ci Yàlla lañ war a def ci moom, moom sëñ Tuubaa. Xissa bi may nettali, sëñ Moustapha Gueye Yaruwaay moo ko nettali, da ko fekke moom sëñ Moustapha Gueye Yaruwaay it sëñ Jiirim sëñ Fàllu la ko nettali ak sëñ Moustapha Abdourahman. Boobu sëñ Moustapha Abdourahman la ay tànkam di metti, mu ko ciy ñaanal nii di ci waxtaanaale ak moom, ci la nettalee xissa bii. Dafa wax ne dañoo toog benn bis, nee na sëñ Tuubaa génn ci melowu xaalu, daan ne biig day dama doon jataay ak sama borom, muy wax ju rëy. Nee na ñoom ñëpp ñu tiit, seen dënn rëcc, kenn ñemewut a wax. Nee na sëñ bi ne leen du ngeen ma laaj fan laa doon jataay ak moom. Ñu ne ko Mbàkke, buñ ko sañee ñu ngi la koy laaj. Mu ne leen baytul mahmuur la tudd. Daal ne foofa sama borom bu fa nekkee du ma delloo ab laaj lay tudd. Ku góorgóorlu ba agsi fii, loo ma laaj dinaa la ko jox. Sëñ Tuubaa ne leen ba ma àggee fekk naa fa nit Yàlla yépp, fekk fa may Yàlla yépp. Nee na ku ne di wax la nga bëgg, suñ borom di fob di maye. Kenn ku ne di wax la nga bëgg, Yàlla di maye. Nee na ba mu des man ma toog rek, sama borom ne ma yow sama jaam bi danga amul soxla. Nee na ma ne ko am naa ko kay, waaye ñaar rekk la. Nee na sama borom ne ma ana luy sa soxla? Ma ne ko laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah. Laa ilaha illa allah bu baneen buur am budul yow, Muhammadu Rasulullah fi mu la toll bu la fa kaneen toll, lii rek mooy sama soxla. Nee na bi ma ko waxee sama borom ne ma yow de noo ko bokkale, ndax lii nga wax ba dara doonagul dara ci laa nekkoon, bi dara doonee dara ci laa nekk, bu dara doonatul dara ci laay dellu nekk, waaye kaay ma wax la may kan. Nee na tàmbalee tagg boppam moom suñu borom ne ko laysa ka misli shay'un. Nee na tàmbalee tagg boppam. Nee na noorul jalaal jaag jamaal ja maggug Yàlla gi tax na lépp tàmbalee seey. Nee na Yàlla di tagg boppam lépp di seey, muy tagg boppam lépp di seey, muy may ya fa nekkoon ak nit Yàlla ya. Nee na lépp seey ba mu des maak moom. Mu ne ma Muhammadu Rasulullahi xam nga fu ma toll? Nee na tàmbalee tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na leerug yonente bi tax na lépp tàmbalee sosuwaat, mu koy tagg lépp di sosuwaat ba nit Yàlla yépp nekkaat ak may Yàlla ya. Nee na sama borom ne ma yow kaay ma mayal la sama bopp. Sëñ Moussa Gueye nee na sëñ Tuubaa dañu leen ma ñëw mu di ma may, di ma may, di ma may. Nee na baatu di ma may bi sëñ bi da ko toppoo lu yàgg. Daan ne leen may na ma de ba la ma leen ci mën a wax yéen, lu ngeen mën a jàpp ci seen bopp yaar yii la. Sama borom keroog may na ma ba ne ma bu ëllëgee yowmal xiyaam mboolem ñi ma masa mooy tàmbalee ko ci Firawna ak Iblis, boo ma ne woon naa leen jéggal te tàbbal leen àjjana, dama koy def ba noppi tegal la ci ne la Ahmadu maaka laa gërëm. Mboolem ñi ma mas a bind bu ëllëgee yowmal xiyaam boo ma ne woon naa jël ñëpp tàbbal sawara tafar àjjana ba mel ne mës sa nekk, dama koy def ba noppi duma la def na ma defoon Muusa. May naa ko ak may mu jël yat wa dóor ko ca géej ga mu Firaw jaar ca ba jàll moo ko ñoñam. Firaw na ñëw ba ca biir mu rocc yat wa mu lab, te sama jaam bu ma réeree woon la bëggoon naa mu yërëm ko waaye du ma maye di nangu, moo tax yedd naa ko. Ne ko yow nag boo ma nee naa fam ñëpp tàbbal sa war a tafar àjjana, dama koy def du ma la yedd waaye dama la cay tegal ne Ahmadu maaka laa gërëm. Foofu la nañ ci taxaw. Gaa yi Yàlla yëpp dañoo taxaw, dañoo jàkkaarloo Yàlla, ñaan Yàlla ay mayam. Sëñ Tuubaa dem ba ci boroomam bëgg nguuru Yàlla gi gën a sax. Moom Yàlla képp la bëgg. Mooy daa ñëw ba ci boroomam, moom wutul dara, wutul ak may, Yàlla rek la wut. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko woon Yàlla da la bëgg ba jëmmam la la may. Loo tax suñ borom yaatal ko ci nguuram moom Sëñ Tuubaa, yaatal ko ci nguuram, may ko ci sañ-sañ. Loolu Yàlla sañ na ko.
Am na joo xam ne neexut a wax, waaye Sëñ Tuubaa daa am sañ-sañ ci biir ci nguuru Yàlla gi te Yàllaa ko ko may. Yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakooti dahra yaa Allahu. Mooy li may faral di wax ne ñu bari buñ koy firi dañuy wax ne Yàlla yaatal na ko ci mulkook malakoot diirub jamono. Malakoot jamono amu fa, malakoot du jamono. Diirub yaa Allahu, diirub Yàllaa ngi doon Yàlla, wasaata googu day am, maanaam suñu borom da koy yaatal ci mulkook malakoot. Diirub nguurug Yàlla gaa ngi nekk, Sëñ Tuubaa di ci am sañ-sañ. Waa lan moo ko may loolu? Mooy daa bëggut may Yàlla ya wutu ko, waaye Yàlla lu wut. Ñun foofu lañ war a toll ci Sëñ Tuubaa. Maanaam Sëñ Tuubaa moo dàq mayam yi, li may yi neex neex sëñ bee ko dàq. Te nee na woon ñu bari duñ agsi ci moom, waaye ci addunaam ji la ñuy yem. Te noonu la ko boroomam def. Sëñ Tuubaa dane damaa jóg jëm ci Yàlla, adduna daw ne taxaw sama kanam, ma ne ko sëq ne ko wuru ci sama ginnaaw, adduna taxaw. Suñ boroom ne ko ki la mënal loolu kay may naa la ko, ki la mënal loolu may naa la ko, bul taxaw. Nee na adduna daw topp ma. Nee na tubaab yi muy nasaraan bi seen adduna daw topp adduna, mooy nit adduna yi. Sëñ Tuubaa dadaa wax ne suñ ñetti ndeexeñ la yooyu man képp maa ci am li ma bëgg. Mooy man mi daw jëm ci Yàlla, àgg naa ci Yàlla. Adduna mi may dàq du ma jàpp mukk, te ñiy dàq adduna duñ ko jàpp. Kon ku ne delluwaatal ci sa bopp, ndax dëkk ci jàng xasida yi lu am solo la, lu am solo la. Waaye lim ñuy jariñ mooy amub cër ci Sëñ Tuubaa. Loola kenn ku ne danga ciy dellu sa bopp. Li may faral di wax mooy fexee am maanaam connexion ci sa diggante ak Sëñ Tuubaa ba dootoo ci sikki sàkka ndax Sëñ Tuubaa dëgg la. Ndax mën ngaa waat ne dëgg la yow ci sa bopp. Waxuma ndax mën nga ko waat ndax dañ maa nettali nangam de, waxuma mën nga koo waat ndax bayit sàngam, ndax mën nga koo waat ndax yow xam nga ko, xam nga ne Sëñ Tuubaa dëgg la, jëflante nga ak moom ba xam ne dëgg la. Murit boo xam ne defagoo loolu, matagoo aw lay ci Sëñ Tuubaa yow. Te murit bi li ëpp solo ci moom mooy mu dem ba mat aw lay ci sëñ bi moom. Te loolu li ñu koy may mooy gannaawul adduna. Li bokk na ci li gën a xañ am murit ab cër ci Sëñ Tuubaa mooy bëgg àdduna, bëgg àdduna. Te jafe-jafe yi yëpp moo ko indi, te mooy xañ ab cër ci Sëñ Tuubaa. Bari waa na ku Sëñ Tuubaa maanaam defal mbir mu gis ca àdduna dem ba wan ginnaaw Sëñ Tuubaa. Loolu amoon na sax ci jamono sëñ bi, day am yoo xam ne mënee su koo wax. Am na seex boo xam ne bu ma tuddoon turam ñëpp xam ko. Keroog bi muy faatu dañoo yeble ci kër sëñ bi ngir sukkuraat su metti te yàgg. Bi ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi dañ leen xanaa sikku leen ne day maanaam gërëm naa ko. Ñu ne ko sikkuñu ko, mu ne waaye dafay jóge bëgg àdduna ndax daa bëgg ak seex seexlu. Te bàmmeel daa seex kuy daa seexlu kuy seex seexlu. Daan ne la bàmmeel seexlu mooy set mu door a dem. La bàmmeel seexlu mooy set mu door a dem. Sëñ Abibu Jóob ci ñi Sëñ Tuubaa yaroon la bokk. Daa ñëw sëñ bi ne ko Abibu Jóob bëgg nga ci li fere yi bëgg. Doomi sëñ Moodu Anta Gay la. Sëñ Abibu Jóob nee na ma ne ko lu mu doon, nee sëñ bi ne ma ak ceex. Nee na ma dem bay tontu, sëñ bi ne ma waaye nëx na lool de, xaara bañ dem ca yu teey ya, xaara bañ dem ca yu teey ya. Daane ko bi ma koy def li ma ci jublu woon mooy defar leen, boole leen ak mbooloo mi, ñu ànd di leen teg ci yoon, te bu ma leen liggéeyloo mu mën a gaaw. Waaye gis naa ne ñu ci bari defatuñ ko, dañ koy toppee àdduna. Daan ne ko waaye nag léegi li ma yor te di ko def ci sama waay, dama ko cay def mu ne ñum ku seen sama waajoojee doo ko xam, te moo ne day bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ne tëll ñu defe ne maa ñëw. Moo tax léegi mën ngaa gis murit boo xam ne moom ci jëm boppam du xam boppam, te moo ne ëllëg yowmal xiyaam darajaam dana àgg ci bu agsee ñu jàpp ne Sëñ Tuubaa agsi. Loolu ko sëñ bi wax. Kon may tandiku ak bëgg àdduna ci jamono ji dana tax amul cër ci Sëñ Tuubaa.
Bokk na ci nag li ñu koy yóbbee, bokk na ci li ñu koy yóbbee mooy topp topp lu ne nga déglu ko, lu ne nga xool ko, lu ne nga jëm ci. Ab sóobukat bu sóoboo day xam fa mu jëm te xam kam àndal te bañ a geesu. Waaye fi mu ne nun li may wax nii, sëñ Tuubaa, yoonu sëñ bi mooy yoon wi gën a jafee nekk. Ndax yow boo bëggee dox doxiinu Cheikh Ibra Fall, bëgg a dox doxiinu sëñ Issa Diène, bëgg cee boole wow sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Daa Abdourahmane Lo ak sëñ diw, doo mën a dem. Da ngay xam yow fi nga jëm te xam ki nga àndal te nangul ñëpp. Waaye bëgg a yéeg fii, yéeg fii, yéeg fii, day mujj ñëpp dem bàyyi la fi. Léegi nag murid yi sax ci dara moo ñuy jafe noonu. Dangay gis koo xam ne buy jàng xasida fi ne li muy gën a yàkkamti mooy kasu. Ñu bari dañuy ñëw di la ko laaj: man ba ma tàmbalee jàng ak léegi damaa gisagul dara wala damaa yeggagul nangam. Ma ne la li feeg yaa ngi bëgg a yëg, yëg jotagul ci yow. Li feeg yaa ngi bëgg a gis, gis gënagul ci yow. Ndax li la tax a bëgg a gis ak bëgg àdduna la fi mu ne. Mooy bëgg a gis ba tàmbalee xam li xew bokk ci gaañi. Yow bëgg googu nga ko bëgg fi mu ne ak bëgg àdduna la. Moom la sëñ bi dox sa digganteeg moom. Am na koo xam ne bëgg gi mu bëgg a gis sëñ Tuubaa fi mu ne ak bëgg àdduna la. Mooy bëgg a gaaw gis ko ba wax ko ñëpp dégg ko rek la. Moo tax sëñ bi da koy nëbb boppam ngir mu gën a mën a góorgóorlu. Nañ xam ne daraja weesuwul nga xëy suba mën a jël waxi sëñ Tuubaa jàng ko ba mu jeex. Maanaam daraja loolu lu ko gën di daraja amut. Te gis nga bari na ci noonu ñoo xam ne dañuy jàng xasida ba noppi duñ ko yëg far. Te loolu mooy daraja ji. Kon li ma doon soññee rek mooy loolu, mooy taalibe gi, mooy yar bi. Ñu bàyyi xel na it pas-pas bokkut ak taalibe. Loolu lu ñuy yeete la, pas-pas bokkut ak taalibe. Ñu bari ci noonu nag dañ koy jaawale. Bari na murit booy wax li mu lay wax mooy man sama digganteeg sëñ moom li ma ci fas nangam, sama pas-pas moom wóolu naa ko. Gis nga boo amee pas-pas te amook taalibe, li nga fas doo ci jariñu. Te fi ne ñu bari ci noonu amatuñu taalibe. Lan moo nu koy xañ? Mooy bakkan. Fi ne ñu bari ci noonu ak taalibe buñ koy laaj dañ koy laaj yi ci fiq. Jafe-jafe yooyu sax dañuy dal lu bari, mooy laaj yi tasawuf yi ñu koy tontu ci fiq. Fi ne ci misaal boo demoon ci faqih bi nga ne ko toog ak sëñ Tuubaa ci kaw ndax daa xaraam, luñ lay tontu? Loolu xaraamut, waaye boo ko defee lam lay xañ moo ëpp lim lay may. Boo demoon ci faqih bi laaj ko léegi, maanaam diw sàngam mii doomam ji, maanaam nga ne ko sama baay ak sëriñ diw mee ñoom ñaar kan moo ci ëpp àq ci man? Lim lay wax mooy sa baay. Boo demoon ca tasawuf nag dañ naan la sa sëriñ bi. Léegi ñun fi ne da ngay gis kuy dunduk taalibe ba noppi lim soxlaa xam ci taalibe du ko laaj ci wàllu tasawuf, waaye da koy laaj naan ndax dagan na am araam na. Maanaam léegi la nga gis ko ne sol ay dàll ci jumaa ji dara nekku ci, waaye dara nekku ci kay ci fiq, waaye dara nekk na ci tasawuf. Loolu mooy jafe-jafe yi. De moo tax gis nga sëñ Tuubaa loolu de mooy li ma daa joxe misaal ci ne Seydina Aliyu ba mu bindalee accord ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéefari ne ko rasulullahi ji nga ci def nii ñun gëmuñu ko, da nga koy far bind Muhammad rek. Seydina Aliyu gàntal ne leen du ma ko far. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko far ko. Seydina Aliyu ne gàntal, te yonente bi ko digal sallallahu alayhi wa sallam, mu gàntal ne ko du ma ko far. Yonente bi mi ngi tiim mbind mi, xàmmeewul lan moo ci baatu Muhammad, xàmmeewul lan moo ci rasulullahi, te moom la ñu yónni ci ñëpp. Mu ëpp xam-xam ñëpp, waaye mënu koo jàng. Fii ne nun sëriñ bi ci doon tari gàkk wala mu yàq, nga gis ñu wërale ko réseaux sociaux yi ne ab sëriñ bu mokkalu alxuraan wala bu mënta jàng. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne koo xam ne qul yaa ayyuhal kaafiroon sax bu ko daan tari da ciy gàkk, te dadaa wax ne yittewoo gi mu yittewoo xare yi xeex ngir yàlla moo ko tey mokkal alxuraan, muy Xaalid. Te moo ne ab saxaabi yu la. Ñun ñuy takk léegi mbir yi ci mokkal wala dégg arab wala dégg nangam wala dégg nangam, yu am solo la.
Waaye nit ki mën na koo feese dell te du set. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo tax mu digal Seydina Ali mu gàntal? Moo ne bu doon ci sariha ndigalul yonent bi la war a jëfe, waaye ak taalibe ko ko mayut. Moo tax ak taalibe dana la tere loo xam ne sariha may na la ko. Léegi nag ki bëgg du bakkanam dund, ki ragal, maanaam ak taalibe bakkan da koo ragal, ak taalibe bakkan da koo ragal. Day gis koo xam ne bu demee fu mu war a su muy dàll, maanaam fi mu ne faaw mu niig niigal ne ah lii de moom solal rek, ah man daal di dem. Bu dee fu mu war a sumi mbaxana, lay yi taam lay ñëw, lii de bokkul ci yoon yi, yàggu ci kat, diwa ko ci indeeg nangam ak nangam. Gis nga lay yooyu yëpp bakkan na la koy jox, waaye yeneen yi nga xam ne diwa ko ci indi tam amal la njariñ, da nga koy def. Fi ne am na ku ma ci tooñanteel bis, maanaam ñu romb fenn fuñ war a sumi dàll, sumiwul, man sumi naan, jàpp moo ne moom maa ko ëpp pas-pas, ndax xam naa pas-pasam bu baax a baax, jàpp naa ne moom ëpp pas-pas foofu. Waaye ñu dox tuuti mu ne ma lu tax nga summi say dàll? Mu ne ko damaa dégg ñu ne fii Sëñ Tuubaa nangam nangam. Mu ne ma ndax am nga ci lu la leer? Ma ne ko déedéet nag, amaguma ci lu ma leer de, dama ko dégg nii rek. Mu ne ma laaj naa ko sëñ diw, waaye dane ma noonu la ko gisee rek. Biñ toogee ñi ciy débat ma ak moom, ma ne ko kaa ñu kaa léegi nag, biñ demee ba àgg ma ne ko léegi nag kaa ñu débat ci. Bi mu ñëwee ma ne ko léegi yow da ngaa def lu am solo, mooy da ngaa gis loo xam ne xamoo ko nga taxawlu ci ba keroog nga koy xam. Mu ne waaw. Ma ne ko waaw, léegi foo mës a dégg Sëñ Tuubaa ne ko sant Mbàkke na nangu njébbal, ndax loolu mas nga koo dégg? Mu ne ma déedéet. Ma ne ndax gis nga fu mu ko bind? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko léegi lu tax ngay nangu njébbal? Mu taxaw ci. Ma ne ko léegi fi ne gis naa ku la mag koo xam ne sa nijaay la, booy mën naa toog ci suuf, yow nga toog ci kaw. Lan moo tax? Te gis nga Sëñ Tuubaa ne woon wala tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara. Loolu gis nga ko? Mu ne ma loolu tamit danga ko fi fekk rek. Ma ne ko waaw, gis nga ko, yi nga fi fekk te sa bakkan nangu ko, gis nga bakkan du la ci laaj ay lay, dala koy nanguloo rek ndax daa neex ci moom. Yi nga xam ne nag day toroxal bakkan, bakkan da koy gàntu di la ci jox ay lay, da koy gàntu di la ci jox ay lay. Moo tax fi ne ak taalibe war ma yëg-yëg bu nekk ci nit ki lay doon. Boo ko sàmmontewul it da nga sàmmonteeg luwaa. Fi ne bari na ku solut ay dàll ci biir jumaa ji, luwaa lay sàmmonteel, mooy bañ ñu ŋàññi ko lay sàmmonteel, waaye du war ma jee ko def, war ma jee ko def. War ma day am yëg-yëg, day am leeru xol gu nekk ci sa xol, boo jëmee fu Yàlla nekk moo la koy yëgal. Moo tax loo mën a def ci suufe nga di ko def. Te fi ne faaw nga sàmmonteeg dara, boo sàmmonte wut ak war ma da nga sàmmonteeg luwaa. Fi ne yi sëñ Tuuba sëñ bi tere ci biir Tuuba, am na ñoo xam ne taxuñ ñu koy tere ndax ñoom bàyyi nañ ko ba ko sëñ bi tereegut, ndax seen war maa leen ko mayut. Waaye am na ñoo xam ne luwaa baa leen ko tax a bàyyi. Gis nga ñaar yooyu bokkuñu. Moo tax loo bàyyi ngir war ma da nga ci amuk yëkkatiku, da nga ci amuk fay, da nga ci dolliku ak leer. Loo bàyyi ngir luwaa nag da nga ciy mucc ci ay daani luwaa képp, waaye doo ci am dara. Kon faaw ñu dundalaat ruu yi, xam ne yoon wi yoonu dundug ruux la, yoonu dundug ruux la. Te dara gënu cee gaaw xasaay di Sëñ Tuubaa yi. Xasida yi mooy li gën a gaaw ci defar ak murit ak duy ko. Su xam naa Sëñ Ibrahima dina ma ci kii, waaye su ma doon joxee tegtal rek, ndax léeg-léeg ñu bari di la ko wax, di la ko laaj, li ma jàpp ne moo gën a gaaw ci setal xolu murit bi ci àdduna ak gën koo bëggloo Sëñ Tuubaa ak gën koo bëggloo xasida yi, jàpp naa ne Jaalibatu Maraaxib ci la bokk. Li tax ma wax ko it mooy Sëñ Tuubaa moo waxoon ne moo ko wuutu ci tarbiya, moo ko wuutu ci tarbiya. Kon koo xam ne boo fi fekkoon Sëñ Tuubaa dem tarbiya wu ca moom, boo fi fekkee Jaalibatu Maraaxib war nga koy jàng mbaa nga koy déglu. Jàng googu ak déglu gi, xasida looloo ci neex, li jàng gi def moom la déglu gi def, ba ci xool gi loolu lay def.
Waaye dama koy faral di wax, dangaa war a am dogub jàng, am dogub déglu, am dogub xool. Noonu nga ko war a defee. Bu la setalee ba noppi nag, bu la setalee ba noppi, dox di wéy, ku ne ak ga ngay doxee di wéy. Am na ñoo xam ne Minanul Baaqil Qadim moo gën a gaaw ci seenu dox. Am na ñoo xam ne xasiida ak Nooru Daare nii, bu dee dox jëm ci sëñ bi moom day mel ne amu ci moroom. Ki koy saxal dana dem ba lu bari du ko ump ci yoon, dana dem ba amul dal ci digganteem ak sëñ Tuubaa. Waaye yow bul jékki-jékki tëb rek àgg ca. Raxasal sa bool ba mu set, nga génn ci lu dul sëñ Tuubaa. Mooy jeel jàng maraaxib ba mu ba bëgg àdduna set ci yow, nga xam ne léegi sa xol jëm na dëgg-dëgg nag ci sëñ bi, ba nga dem ba amul dëgër, nga doog a sóobu nag ci yi nga xam ne léegi moom maanaam toog tey taataan leeri sëñ Tuubaa muy sotti ko ci sa kaw rek la. Waaye kenn mënta tëb àgg. Te ñun nag dañoo bëgg a xam ba àgg. Li may wax gaa ñi ne leen mbir mi dañ ko bëgg a laaj ba àgg. Dangay gis koo xam ne bu ñëwee li mu war a jëfee lépp da la koy bëgg a laaj. Nu ñuy def ba àgg, nooy def ba set, nooy def ba nangam. Te fi ne boo ne ko woon Jaalibatu Maraaxib nangam nangam, bu demee 3 fan la koy jàng daal di bàyyi woon. Bu ñëwaatee ne la man koy déggaatee keneen waxtaan, fi ne waxtaan yi ñuy wax da lay soññi, day soññi yeesa ruu, nga jóg nag yaay dem soobu ji. Mooy wax nañ la ne dangaa tawat, yaay dem nag léegi ñu bindal la ordonnance nga dem faju ji. Waaye bari nañ ñoo xam ne ñun sëñ Tuubaa mënta jeexital ci ñoom, ndax li dox seen diggante ak sëñ bi lañ dul def. Man sëriñ bi mooy médecin bi, mooy médecin bi lay faj. Médecin boo demee ci moom, bu la xoolee ba noppi da lay bindal ordonnance, jëlal garab sàngam, dee ko naan waxtu sàngam ak waxtu sàngam. Loolu mooy ndigal yi la sëriñ bi jox. Ndigal yi moom bindal na la garab bi, yow dem nga. Loo sori sori te di ko defee ni mu la koy wax, da ngay jékki-jékki yëg tawat ji di wér. Mooy sëriñ baa ngi jeexital ci yow. Kon boo ñëwoon ba toog ci wetam, seeni loxo di laalante te naanoo garab yi, du tee tawat ji nekk ci yow. Loolu mooy jege sëñ bi ak sori ko, mooy nekk ci ndigalam ak bañ cee nekk. Moo tax am na ko masal wax sëñ ma bàññi ne ko neel nekk ne waxal ma sëñ Tuubaa ne ko nekk fu mu nekkul dafa metti ci man, bu ma sañoon damay nekk ci wetam. Sëñ bi ne ko al muridu laa yadurruhu at tabaa'ud innama yadurruhu al iltifaatu. Ab murid soreek ab sëriñam du ko lor, la koy lor mooy geestu lu dul ab sëriñam, mooy jëfandikoo lu dul ndigal. Ndigal mooy liy jariñ ab murid. Waaye gis nga ndigal li muy rëy rëy, li may wax léegi ak taalibe ko ab solo. Sëñ Seexu Sala, sëñ Tuubaa yónni na ko ci néeg bi. Bi mu ñëwee ba jub néeg bi, gis sëñ bi teg fa ay téere, maanaam sëñ bi dadaa weer. Bi sëñ bi weeree yu bari, mu taxaw bañ koo jéggi. Sëñ bi jàjj ko, mu taxaw ndax téere yi. Sëñ bi ne ko hëkasa noonu la fu ndigal dajee teg teggin, na ngeen jëfandikoo teggin te bàyyi ndigal. Mooy loolu Seydina Ali def. Yonente bi ne ko faral, mu ne ko duma ko far. Daa jëfandikoo teggin bàyyi ndigal. Moo tax ak taalibe ëpp solo lépp. Ba ca desit mooy nañ xam ne sëñ Tuubaa bi mu àggee ci boroomam, lim ñu andil mooy la fa gën, te lim ñu andil mooy ak taalibe. Dégg na sama waju suñ soxna bi nettali na ma, sëñ Mor May nettali ko, sëñ Mor May sëñ soxna May nettali ko ne ko bi ma bindee kaamil ba noppi, sëñ Tuubaa da ko wax ne ko wutal dara te dem ca Faati ja mu jàngal ak taalibe. Daal ne ko ëllëg yowmal xiyaam lu fa waay mët liwut manees na koo mottalil ba mu des ak taalibe. Nee na mu dem nekk fa ak diir, benn bis mook soxna Fat ja ñu ànd, ne ko loolu ci ginnaaw sëñ bi la dañoo ànd. Nee na bi ñu àndee keroog ci la xam li tax sëñ bi doon ko booleeg moom, ndax nee na keroog dañoo ñëw ba jub fi saxaar gi jaar. Nee na ñu dégg saxaar gi di korne jóge Touba. Nee na soxna Fat ja daal di summi ay dàllam toog ci suuf, daal ne ko Maymunatu summil say dàll te àgg suuf.
Ñu màggal gan googu bàyyi ko Tuubaa di ñu romb, te ñaari doomi Sëñ Tuubaa lañ. Léegi kuy màggal saxaar gu lay romb te bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa, bàyyi ko ci dëkk bi rek, kooku waxuma la ak nituk Sëñ Tuubaa. Léegi kon ñun loolu it war nañ ko ci jànge. Ñu góorgóorluwaat it ci sellal njànginum xasida mi ba ci bis yu mel nii, maanaam sàmmonteeg programme bi, sàmmonteeg teggini xasida yëpp gën. Maanaam programme bi mu foosewu xasida yi tegginoo ko gën. Loolu nag dana amee ci ñaar, maanaam ñiy jàng di jël xasida yu yem yoo xam ne fu ñu leen ne taxaw leen danañ mën a jeexal xasida ga, wala boog ñi koy organiser maanaam tànn xasida yi ñu war a jàng, nga xam ne buñ ku ñëw da ngay jàng bii, ka ca topp jàng bii, ka ca topp jàng bii, muy wéy ba keroog xasida yi di yeex. Waaye dag tàmbali ko di ko dagg, loolu ëpp naa def. Bokk na ci sàmmonteeg teggin it mooy bañ a wax ci biir xasida yi, bañ a wax ci biir xasida yi. Loolu Sëñ Tuubaa da ko daa tere, te da ci daa tëkkoo itam, da ko daa tere, da ci daa tëkkoo, ñépp xam nañ ko. Daana wax ne ku koy def maanaam malaaka yi dañ lay foofu sànni ca àll ba. Am na fu mu waxoon ne ku koy def malaaka yi dañ lay bërëxal ca sawar. Bu dee murit bi nga xam ne moom du tàbbi sawara, sawara woowu fii ci àdduna lay feeñ ci moom, maanaam mën naa feeñ ci ak dundam. Bari waa na lu murit bi li murit di jàmbat te fekk am na jëf ju teggiinewul jum def ju ko waral te du ko xam. Bari waa na murit bu ak dundam di ami naqar-naqar te yu teggiinewul yee ko waral. Te Sëñ Tuubaa daa bari lu ñu war a sàmmonteel. Moom ci jëm boppam dawul wax ci biir xasida yi. Moom sëñ bi su daan jàng, suñ daan jàng ba mu bëgg a wax, moom mi ko wax day wax nañ taxaw, buñ taxawee mu doog a wax. Xasida yi da daan yëngal sëñ bi, da ko daa yëngal. Te ngir ngay yëngu ci xasida faaw ak teewlu nga am. Yëngutu ci xasida yi daraja la, maanaam xasida ñu koy jàng sa xol di ko yëg, loolu day wane ne bokk nga ci Sëñ Tuubaa. Bokk na ci yi Sëñ Tuubaa waxoon ne yii wane ne ku bokk ci moom la. Moom ci jëm boppam da ko daa yëngal ay yoon yoon. Mas nañuy jàng xasida sëñ Aliou Si, mas nañuy jàng xasida Farij bi jaahil Mustafa, waaye sëñ bi daa wax bi mu agsee ci jamilu awsil, fekk mi ngi yëkkati. Sëñ Aliou Si moomu jàng na ba sëñ bi génne ay dàllam ne ko dàll yii moom la yoroon ci géej gi, jox ko, te xasida yee ko waral. Daa jàng ba agsi ci jamilu awsil, sëñ bi ne ko Aliou Si, sëñ Aliou Si nee na njàng mi tax na dégguma ko. Nee na sëñ bi waxaat Aliou Si, sëñ bi dégg ko, sëñ Aliou Si dégg ko, sëñ Aliou Si baral ay jéegoom, sëñ bi da baral ay jéegoom jëm sëñ Aliou Si, nga xam ne mel ne kuy daw daanaka. Nee na bi muy agsi ci moom mi ngi naan ko Aliou Si doomi Malick Basin Si ji yow laay waxa. Nee na ma ne tekk, mu ne ma li ngay wax boo xamoon ni mu neexee Yàlla, neexee ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, neexee ma ko man mii, dootoo ko bàyyi ci ngay sax. Loolu mooy xasida yi ni mu ko daa def. Jàng nañ ko ba tàyyi mu ànd ak xaal. Am na bi soo xam ne dañ koy jàng, xaal ji jàpp ko ba sëñ bi génn kër gi ba sori, nga xam ne xaal ji tax na bi muy del si xamut kër gi, nga xam ne fi muy dox la gis ay gone yu nekk ci wetu ab jalu suuf, mu ñëw ci ñoom di leen laaj. Waaye sëñ bi waxiinu mag lay waxe, moom moo xamul gone ak mag. Bi mu ñëwee day leen kër sëñ bi laay laaj, kër sëñ bu mag bi. Ñu ndax xam ngeen ko? Ñu ne ko xam nañ ko. Mu ne leen du ngeen ma fa yóbbu. Mu ne leen du ngeen ma fa yóbbu, bu ngeen ma fa yóbbee lu ngeen bëgg dinaa leen ko defal. Ñooñ ne ko mbaa dooñu nax? Sëñ bi ne leen man du ma nax kenn. Loolu la leen toon ay te ay gone lañ, nga xam ne ñoo ko indiwaat ci biir kër gi. Kon lu daa yëngal sëñ bi la. Bërëb yi ñu koy defee it, bërëb yi ñu koy defee, maanaam lépp luñ bëgg.
Mën na ko. Ndax buñ daa jàng xasida, suuf sañ koy jànge, suuf sañ koy jànge, sëñ bi daa wax ne tibb ci rek doy na ñaan, tibb ci rek doy na ñaan. Kon bu pas-pas yi dëgëree, luñ bëgg ci suñu diggante ak Sëñ Tuubaa, xasida yi mën nañu koo may. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne xasida yi ñoo ma gën a gaaw. Daana wax ne danaa gis waaye ci foo xam ne ci pays Yàlla yi, waa jooju mësuma koo gis, mësuma koo dégg. Bu ma laajee suñ borom kii kañ la tàbbi ci yoon bi ba agsi fii, suñ borom ne ma sa xasida yee ko jiitu ci yow, sa xasida yee ko jiitu ci yow. Waaye loolu lépp nag day ànd ak pëstéef. Sëñ Tuubaa daana wax ne Yàlla ak yonente bi xaasal nañ ma seen bopp, waaye fekk nañ ma ak yitte. Yitte mooy pëstéef. Ñu nit moo ñuy boole ak Sëñ Tuubaa, moo ñuy boole ak Sëñ Tuubaa. Kon nañ ci góorgóorluwaat, góorgóorluwaat it ci xidma, xidma ñi ci nekk, ñu xam ne murid bi yooyu yëpp la war a boole. Kenn ku ne it ak wet ga ngay xidma, mooy ñaqal Sëñ Tuubaa nii, ñaqal ko. Maanaam am na loo xam ne loolu rek ko mën a dindi ci nit ki. Maanaam am na sikk yoo xam ne maanaam xidmaal sëñ bi rek ko mën a dindi. Am na yoo xam ne jàng xasida mënu koo dindi, laneen mënu koo dindi, xidmaal sëñ bi ba sa ñaq génn rek ko mën a dindi. Te ñu bari ci nun léegi yooyu yëpp defatuñ ko. Bari waa nga ku jëm ci kilifa mu ne ko defal nangam, maanaam moom li muy njëkk a def mooy lu tax moom koy def loo, maanaam loolu lay yëg ci boppam. Te fekk bu ne koo defal ma nangam rek, bu ca façon ak defaru daal di koy daal di defaru. Te loolu yëpp ay melooy murid la woon yoo xam ne yu ñu war a delloo siwaat la. Ba ca des mooy teggiinu ci ay wax, teggiinu ci ay wax lu Sëñ Tuubaa fonkoon la, te it lu murid yi amoon la. Waaye nag léegi lu tàmbalee jeex la. Murid yu bari léegi fulla la ñuy wane, fulla moo ci koy ku ci nekk rek li muy buy wax ak nit day wane ne maanaam boo amul dara lu lay déranger rek, loolu mooy murid gi. Te murid yu njëkkee buñ daa wax, da ngay gis sax ñoo xam ne buñ lay yett ba dañ lay wax ne yow mënoo wax li nga bëgg a wax rek, waaye nekk di ko wër-wëral rek. Murid bu daa wax day suufeel kàddoom, di wër-wëral li muy wax ngir seet kàddu yu gën a neex. Noonu la murid di daa def. Li ko waraloon mooy dañ daan rus Yàlla, dañ daan rus Yàlla. Fi mu ne nit dana àgg ci leeru xol foo xam ne nii buy wax bàyyeetul xel nit ñi koy dégg, waaye Yàlla mi koy dégg lay bàyyi xel. Looloo tax muy tegginul kàddoom. Moo tax Sëñ Tuubaa mës sa nangu kuy wax wax ju dëgër, moom daw ko def. Ndànk la daa wax, waaye baat ba baatam day riir, waaye mës sa nangu ko daa wax wax ju dëgër. Am na ñaar ñu mas a ñëw ci moom, sëñ bi di leen laaj nu ngeen tudd. Kenn ki ne ko Muhammad, dal dëgëral kàddoom. Ki ci des ne ko Muhammad. Sëñ bi ki wax ndànk loo kooku la wax ne ko yow de mel nga ne aajowoo nga ndimbal. Masaan ko sol lu xat ab simisu àllaaji booba mooy yi am kol yi fii. Sëñ bi ne ko yow sax colka gi xat na lool di. Mu ne ko ndax lislaam da koo tere? Sëñ bi tontuwaatu ko, waaye kooku ca bis ba la faatu. Gis nga waxin wi, sëñ bi dafa bëggoon waxin wu neex. Ñi daa wax ak moom dañ daa wax ne Sëñ Tuubaa dafa jafe woon a waxal, ndax booy wax maanaam boo fenee day génn ci yow, soo waxee lu naqari dootu la laaj yow, lu mbooloom bari bari buy laaj dalay teggi. Boo waxee baatu tubaab ci biir wax ji mu génn ci wax ji, nga xam ne looloo tax gaa yi daa wër-wëral. Am na ci mag ñi Ndar la nekkoon ci kër gi bi, maanaam Ndar la dëkkoon daal, cosaanam dafaa yàggoon. Benn bi sëñ bi daa tëju tëju bu yàgg ba gaa ñi namm ko. Fi ne sëñ bi bu leen daa yar ci tëju la leen yare, maanaam jafe leen. Namm googu ñu koy namm moo gën a metti ci ñoom. Bi sëñ bi ne tëll ubbi naa leen xanaa namoon ngeen ma de, mu ne ko toorop. Sëñ bi daal di fatuwaat, ndax baatu torop ji am France tubaab. Sëñ bi daal di fatuwaat, nga xam ne daa mujj di jooy di lu ne ma koy def. Man mi man nga xam di wax, man mi nga xam ne maa tax sëñ bi fatuwaat nag. Sëñ bi daal di tijjiwaat ndeysaan ci yërmande ji, daal di ñëw kii ko nax ko ne ko xanaa Ndar la la toppee, ne ko xanaa Ndar la la toppee. Gis nga dafa bëggoon koy wax ci làkku réew mi.
Maanaam wolof sëñ bi da koo déggoon ba noppi bëgg ko. Gis nga sëñ Bay Jaxate, sëñ Tuubaa daana wax ne lu mu am ci man xam waxee nag ko may. Sëñ Babacar Jaxate, gis nga mas naa wax sëñ Tuubaa ne ko yaa gën ci, yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal ku ma xam, yaa ma gënal ku ma am. Sëñ bi ne ko duñ ko waxee noonu, danga naan yaa gën ci man sama ndey, yaa gën ci man sama baay, yaa gën ci man ku ma xam, yaa gën ci man ku ma am. Daane ko li ma la mënal bu ko sa ndey ak sa baay manoon du ma la gis. Gis nga da lay jubbanti ci baati wolof yi te woy wi day gën a sax, day gën a rafet. Moo tax masaam bi sa sëñ bi woolu ko moom sëñ Bay Jaxate, wax ak moom ba noppi bàyyi ko fa dugg ci biir. Sëñ Bay Jaxate toog fa rek, boobu bëgg naa bégal sëñ bi. Dégg nga, dégg nga bi sëñ bi duggaatee ci biir, sëñ Bay moom toog rek ba mu def ab diir, sëñ bi daal di ubbiwaat bunt bi. Xam nga sëñ bi bu daa ubbi day ubbee fitna. Bi mu ubbee rek bunt bi daal ci sëñ Bay, sëñ bi daal ne ana koo kan la? Xam nga mënoon na ko ne man la Babacar Jaxate, waaye dana ko kii dey jaamu boroomam la, bu boroomam noppi ci moom te yëgul ne noppi na ci moom, mu ne fa tot ne njimu moyum tooba. Sëñ bi daal di muuñ ba jël kaalaam taf ko ci gémmiñ. Gis nga waxin wu neex wi, bégloo googu mu bégloo sëñ bi mën naa tax ci jamono jooju malaaka yëpp bég ci moom, Yàlla bég ci moom, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bég ci moom. Bégloo googu sëñ Tuubaa waxuma la bég, waaye kale sax kal nit ñi rek da ko mujjoon bàyyi. Kooku boo ko bégalee, am na ko ñu mas a ñëw laaj ko baatu wadab lu muy firi. Sëñ bi ne ko demal seet ko. Mu seet ko ñëw ne ko suul xaal la, ñaawu mbir lay tekki. Sëñ bi ne ko bu ma ko firi loon mu dal la, maanaam laaj gi nga ma ko laaj rek bu ma la ko firi loon mu dal la. Am na ko xam ne da ko mas a laaj kañ la yomal xiyaam, sëñ bi di ko tariloo, muy tari ba agsi ci inna Allaha yafsilu baynahum, sëñ bi ne ko taxawal, daal di jóg dem. Ba ca ëllëg sa mu laajaat sëñ bi loolu ne ko démb damaa tari woon ba ci fii nga taxawloo ma. Sëñ bi ne ko boo àggoon ci yowmal xiyaamati ji démb lay doon, boo ci àggoon saa taxaw. Nga xam ne xaal bi bu teewee mooy ba muy bind sëñ Isaa jenn, ba mu bindee Isaa xelam dem ci jenn, mu bàyyi junne, xelam dem ci jinne, ndax jenn ak jinne. Sëñ bi nee na sama xel da cee dem rek ma bàyyi ko, ndax xam naa ne bu ma ko bindee ñu lor ko. Te teewul sëñ Isaa bis boobu la ko jinne yi dikkal. Ba léegi xam nañ ne njabootam ñu ci bari loolu da leen topp. Gis nga baat boobu sëñ ma bañ Njaay bi ko sëñ bi wanee mbindam mu koy xool, xam naa waxtaan murit la da ngay wër nii rek. Sëñ ma bañ, sëñ bi da ko won mbindam mu koy xool ba yàgg gis ci ab baat mu taxaw. Bi mu taxawee sëñ bi ne ko xanaa baat bi daa xaw a luxaa. Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko fu bu ngeen gisee baat bu luxaa fu ngeen koy xoole? Mu ne ko ci mun jit wala xaamuus. Sëñ bi ne ko foofa ku fay seet sama luxa doo ko gis. Mu ne ko kon nu ñuy def? Sëñ bi ne ko da ngay xool lawhul mahfuus. Mu daal di téen, daal def nii. Bi mu téenee sëñ bi daal koy xool ne ko ana looy def nii? Mu ne ko fu mu féete? Sëñ bi ne ko bismillah, yow de yaa ngi ñu naan Yàlla mi ñu tiima yem. Daa ne ko lawhul mahfuus buñ la koy won fu sa njëjëm rek, mooy fu sa kanam jëm rek nga gis ko. Sëñ ma bañ ji nee na booba la tàmbali fu mu jëm di gis lawhul mahfuus, fu kanamam jëm rek. Kooku boo ko bégalee kon maanaam lum la wax rek wala lu xaalam teew rek loola daal di kii. Moo tax ñu daa bëgg di wax ak moom wax ju neex. Gis nga mas naa laaj Cheikh Ibra Fall am mbubb moo xam ne daa am ku ko jox sëñ bi ngir bëgg sëñ bi jox ko ab barkeelu. Sëñ bi téye mbubb mi daan ne ana lu di xaymaam. Am ñu tàmbalee wax, Cheikh Ibra ne ko ca ba nga ko laalagul de amoon na xayma, waaye bi nga ko xasee laal amatul xayma. Gis nga dañ daa dàkk waxin wi. Dégg gis naa ci mbindum sëñ ma dem fu mu wax ne maanaam moom Cheikh Ibra Fall da daa wax maanaam baatu maanaam li mu daa wax sëñ bi mooy làmmiñ wuñ sos wu Yàlla xar rek borom di wax laa ilaha illallah moo tax, waaye ba mu des samaw làmmiñ. Man Ibra Fall ba Yàllay xar samaw làmmiñ, sëñ Bamba ana looy liggéeylu? Sëñ Bamba sab liggéey a ngi nii, looloo taxoon. Baatu déet wax nañ ne daw ko mësu koo jëmale ci sëñ bi. Bu ko sëñ bi yónnee sax bu ne ko da nga koo gisagul, danaan ko maa ngi koy bëgg a gis.
Maa ngi koy bëgg a gis. Waxiin yooyu yu ñu war a téyewaat la, yu ñu war a téyewaat la. Sëñ bi mi ngi koy wax léegi, sëñ Mat Jaw Paxa. Sëñ bi daa mas a toog, sëñ Mat Jaw Paxa ku amoon kiimaan kiimaan la ci sëñ bi. Mas naa toog këram, ñu kasfu ko, jërëjëf, ñu kasfu ko, muy gis malaayika yi ñu mel ne ay picc toog ci kaw kër, ci kaw kër gi di moolu ñuy sol ay dàll ci biir kër gi. Loolu def ko xaal, mu jóge këram waaxu jëm si ci kër gi. Bi mu agsee fekk gaa ñi toog, mu bëgg koo wax, waaye neen dama ne tëll rek, sëñ bi daal di siggi xool ma, suñuy bët daje. Ne sëñ bi ne ma: Mat Jaw Paxa, defal ne sa boroom xam ba ca, defal ne sa boroom xam ba ca. Moom kenn gënu ko woon man wax ju neex moom sëñ bi. Moo tax mag ñi dañ daa wax naan bu daa wax ak yow doo bëgg mu bàyyi, ndax sa cër yëpp a koy yëg. Am na naar bu ma sa toog ak moom, sëñ bi dàq ñëpp, naar bu tudd Muxtaar, nee na ñëpp dem. Bi ñëpp de jóg demee, naar bi jóg, sëñ bi ne ko: yow bokkoo ci. Bi mu toogee, sëñ bi daal ne ko: sama borom nee na ma teral la. Daal ne ko: ixtar, tànnal. Naar bi ne ko: laa axtaaru, ixtar lii, du ma tànn, tànnal ma. Sëñ bi daal ne: ixtartu lil muxtaari maxtaaruhul muxtaaru lil muxtaari. Gis nga waxinu ne ixtartu lil muxtaari maxtaaruhul muxtaaru lil muxtaari, daal di indi lu soow mu sedd jox ko ko. Mooy tànnal naa Muxtaar mii la tànnkat ba tànnaloon kam tànn, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy def rañaan bi. Waxinu moo tax daf ko taamu woon. Sëñ ma jëppaxa, sëñ bi daa toog ci wetu sëñ bi, ñu dégg ab kuy yuuxu, ab sàcc ci misaal ngir mu leer. Biñ déggee kuy yuuxu, sëñ bi di leen nattu, daal ne: ana loolu lu mu doon? Sëñ ma jëw dandu si ne ko: buñ ci amee ndigal de net li nga xam ne gis nga gis sax da ciy am ndigal. Sëñ ne ko: am nga ci ndigal? Mu ne ko: kooku day jaamu Yàlla la woon bu doyloowul la ko boroomam wërsëgal, mu fekk wërsëgu moroomum jaamam mu doon ca sàkku ndool leen te amu ca ndigal. Boroom wërsëg wa fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego. Mel ne que bañ demee ba ca pénc ma nag, tuut tànk yi di leen yokkule jéego ya. Mel ne que jiite woon nag dañ koo dab di ko tegoo ay bant, muy saalit bay waxee noonu muy waxe. Waaw, xoolal, gis nga néewul ab sàcc la, waaye dana jaamu bu Yàlla la. Xoola seere si rek, jaamu bu Yàlla la woon bu doyloowut la ko boroomam wërsëgal, mu fekk wërsëgu moroomam jaamam mu doon ca sàkku ndolleen, waaye waxul ne doon ca sàcc, mu doon ca sàkku ndolleen. Boroom wërsëgu fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego. Waxul daw, ndax daw day mel ne nga tuut tànk yi, waxul gone yi ñu koy tegoo bant, waaye waxul ñu koy dóor. Muy saalit bay waxee noonu, waxul muy yuux. Buñ déggoon sëñ Tuubaa nag, suñ taskati xibaar ci ñii la ñuy jàngee nu ñuy jàllalee xibaar. Waaye xoola, boo demoon sesti fa ñuy jàngalee nu ñuy tase xibaar, duñ la jëlal mag ñi di leen di la ko jox. Te ngir nga joxe xibaar, war ngaa joxe xibaar bi te doo gaañ ki ngay jox xibaar bi, doo gaañ ki xibaar bi dal ci kawam. Te xoolal ñi ngi am lii te jëriñoo wuñ ko, waaye dañ koy barkeeloo rek dem. Léegi kon murid yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu tas xibaar, ñii lañu war a jël def leen ay royukaay ci ni ñuy tase xibaar. Sëñ Tuubaa mas naa ko laaj ne ko: ana diw? Mu ne ko: dee na. Waaye sëñ dana ko, xam nga loolu aada la woon bu njëkk, ñi xamutoon daanaka ba mu fi jógee yàggul. Waaye sëñ dana ko: ni ngay xibaare, ni ngay kii metti na, ni ngay tàggee dafa metti. Kon waxiin yooyu waxiinu taalibe la woon. Cheikh Ibra Fall ma wax nañ ne am na bis boo xam ne daa jël ay yu bari, maanaam aw dem kër ak kaala ak mbaxana aku yat, am fu mu ko teg ci bërëb bi ci kër gi. Xam nga dara buub kër gi lu bari moom. Bi sëñ bi génnee gis loolu, daal di wax ne: ana ko fi teg lii? Loolu la wax dem ñu lijjanti ba xam ne moom la. Bi sëñ bi jullee ba ñëw, daal di laaj comme doon, ñu ne ko Ibra Fall la. Sëñ Tuubaa dawut tudd nit te teewut, dane nañ ko wooy bu ñëw ba mu ñëw ndax mu wax li mu ci jublu.
Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko Ibra Faal, ana loo jubloo lii? Mu ne ko moom day leeral ko ne ko fere yi laa doon jàngal. Dama leen a bëgg a wax ne ku fi sol lii muy mbaxana mi, mbaa nga sol fi lii muy dàll yi, daal di joxañ yat wi ne danaa ko dóor kii, joxañ la ca des, daal ne ba mu génne lee. Gis nga jàngale la moo xam ne gis nga li mu bëgg a wax wax na ko te waxut benn baat bu ñaaw. Lakk wolof yi maanaam daa doon lakk woo xam ne Sëñ Tuubaa daa mel ne suñu borom daf ko ko waajalale. Moo tax sëñ Bay Jaxate mas nay waxtaan ak gaañi di leen wax naan ne wëree wa dem na kër nga waxe mag dem na nañ taali. Sëñ bi ne ko Babacar Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ni ma leen gën a dégge wolof noonu laa leen gën a xamee Yàlla, ni ma leen gën a xamee Yàlla laa leen gën a dégge wolof. Daane ko wëree wa dem na këng, làkk dem na kooni moo ko jiitu. Daal ne ko da nga naan làkk dem na kooni, waxi mag dem na nañ taali, bàgg war na mbaam, lu waaye doon jaay léegi mu jot ca fay ga, wëree wa dem na këng. Daal ne ko noonu lañ koy waxe. Daal ne ko làkk dem na kooni mooy ku tawat tawati faatu, saafara ju baax ak ju yemamaay lépp a ci yem, loo ko ci jox da koy tax a gaaw faatu. Waxi mag dem na nañ tali mooy bu ruuga rotee, waxi bañ ya ak waxi soppe ya lépp a ci yem, jenn wax lay doon, mooy na fi néew bi jóg. Bàgg war na mbaam mooy mu kàllaf mu sàngoo lu weex ñu teg ko ci jaat mu dëddu këram wuti sëg ya, benn yoon lay amee dootu dellu si. Lu waaye doon jaay léegi mu jot ca fay ga mooy buñ ko tegee ca buntu bàmmeel ba ba koy bëgg a dugal ca biir, lu mu jëfoon ci digganteem ak boroomam léegi mu jot ca fay ga. Wërë wa dem na këng mooy buñ ko dugalee ca biir bàmmeel ba ba sës ko ca koosu bàmmeel ba, ku ca amoon kaala da ngay gaaw rocc, ku ca sa loxo nekkoon nga gaaw rocc ngir yàkkamtee suul. Bi Sëñ Tuubaa tollee foofu daa am ku xaaju ne ko nun de Mbàkke bu boobaa yaakaarun fa ku may, waaye sëñ bi da koo dogaat bàyyi ko ku mu àggale, ne ko gisuñu lu ko fa tane de, mooy yaakaar ko fa moom sëñ bi, ndax foofa moom dafa mane moom Sëñ Tuubaa dadaa wax ne àdduna aw ma fi suus, maanaam aw ma fi dara, waaye ëllëg tëleew ma fa dara. Loolu daa wax. Daana wax ne sama mbirum bopp ak seeni mbir ak fa ma jëm ak fa ma leen jëme, ni ma sama rëddi baaraam yi leere noonu la ma leere. Mas naa woo sëñ Abdoulaye Ndiaye Xaasim ne ko buñ jullee ba noppi na ngeen ma fekk ne buntu sàngam nañ fa daje. Sëñ Abdoulaye Ndiaye Xaasim nee na ñu gaaw teel a dem, xamuñu nee na keroog lu tax ñuy woote, waaye nee na bi sëñ ubbee ba agsi daan ne Abdoulaye Ndiaye Xaasim ñëw ngeen, ci waxin wu neex bi ma doon wax léegi. Sëñ Abdoulaye Ndiaye Xaasim ne ko Mbàkke ñëw nañ balay booba. Nee na bi mu tontee loolu sëñ bi daa daal ne waat bëreet dugg ci biir, def fa ab diir génn, daan ne leen bay boo ngeen dem, bu boobaa du yàgg du të, ndax xam naa fa ma jëm, xam fa ma leen jëmee. Gis nga waxin wu neex moo indi sëñ bi wax leen loolu. Moo tax kon nag Sëñ Tuubaa moom fàggu na lépp, ñun wut àjjanaak yooyu wëratuta doon suñ mbir. Nu ñuy def ba maanaam bu ëllëgee buñ dajee Sëñ Tuubaa mën a siggi xool ko, foofu la bànneex ba nekk. Waaye ëllëg dana bari ñoo xam ne duñ mën a siggi xool sëñ bi ndax kersa, te sëñ bi foofa abraar yaa koy dar, te nee na foofa lañ koy liggéeyale. Fi mu ne fii nii wutukaayu jumtukaay yoo ko mën a liggéeyale lay doon, waaye liggéey ba foofa la. Sëñ Abdou Lahad nee na woon Sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam ba ñépp teew ñuy wax ñuy tudd borom jamono yi, kuñ tudd nga jóg ram. Sëñ Tuubaa nee na buñ agsee ci sama tur ba tudd ko, samay nit ñooy jóg di ram. Nee na samay gaa yi dañuy ramm di ramm ba waa penc ma ñëpp maase ne ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba léegi gisal guñu ko, waaye aw nitam la ñu gis.
Taalibe Sëñ Tuubaa yi ku ko jox addee Sëñ Tuubaa yàlla nga jariñu àddina ak àllaaxira.
Nee na bu boobaa samay gaay ñooy jóg di ramm di ramm ba waa penc mépp ne ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba léegi aw nitam la ñu gis, waaye moom gisaguñ ko. Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ma doonoon ci moom fii moo koy doon ca man foofa, moo leen di xamal may kan, mooy puukareewoo gi mu koy puukareewoo. Sëñ Tuubaa nag dajaa teg ne bu boobaa nag ku ma féetewul foofa na la wóor ne féetewoo ma fenn, mooy ku ko liggéeyalu ca bis booba liggéeyaloo ko fenn. Kon Liggéey ba foofa la. Murit du bëgg ku ko ramm, maanaam ramm xasida gi ñu doon jàngale, xasida Muxaddamaatul Amdah, xasida Muxaddamaatul Amdah. Sëñ Tuubaa mas naa wax ne maanaam ku mësta def lu neex Yàlla sax, soo ko bëggalee àjjana di ko jàngal ba ci yu bashirukal baaqi ji, jërul ngay àggale, ndax la nga ko bëggal am na ko. Nee na woon it bu ëllëgee yomal xiyaam, ku mën a yor drapeau Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, raayoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nee na buñ jàngee wenn way ci Muxaddamaatul Amdah, da nga ko wàcc daw, xam ne yëroo yëyoo. Kon murit yooyu da ko war a weesu, waaye dafa war a am leneen lu mu jubloo liggéey Sëñ Tuubaa te waajal ko. Li ma doon junj léegi nag moom lay mujje, mooy ñu yaru ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ndax lim ci daj, ndax maanaam Sëñ Tuubaa mooy ku dund dund goo xam ne li muy yàgg yàgg mës cee dund bànneex. Maanaam histoire Sëñ Tuubaa li muy yàgg yàgg, maanaam sëñ bi, xoolal sëñ Basiiru bi Sëñ Tuubaa di fi jóge, maanaam feeñugul jamono wala ci lay feeñ jamono, te bi Sëñ Tuubaa di ñëwaat lay toll laxad radiyallahu, te diir bu su gàtt la ko fi gisaat, bàyyiwaat ko fi dem. Nga xam ne dundam gi yépp maanaam bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu teqalikook am réewam, teqalikook ak njabootam, teqalikook ak taalibeem. Ñun ku ci bëgg Sëñ Tuubaa jaralagul loolu, kum ko ci yóbbeegun itam. Maanaam ci biir liggéey bi sax, ci biir liggéey bi li ñu ciy gaar mënuñu ko muñ. Maanaam ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, donte benn bis sax, ñu ëpp ci ñun li ñu ciy gaar mënuñu ko muñ. Te Sëñ Tuubaa xoolal li ko gaar ci liggéeyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuubaa gi nga xam ne moom la gënoon a bëgg moom sëñ bi, nga xam ne ak bëggam Tuubaa ñépp a ko xam. Tuubaa googu ci jëm boppam, maanaam suñ borom da koo génne, yemul ci génne ko ko, waaye dafa Tuubaa dafa maanaam mel ne lu raaf, kenn nekkatu fa. Loolu la doon juñ ci xusóor yi xallat wal ahlu an yi tafarraqat. Bi mu fiy jógee ànd ak ay noon, bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñu, lenn la ko xamal mooy luy bëgg a ñëw dinaa la ko wax, waaye lu ma la ci wax maanaam foofu la ci yem, maanaam jomi dékku ko yaa koy am. Ba ci des mooy sëñ bi buñ koy waxtaanee day bari ñoo xam ne dañuy jàpp ne Sëñ Tuubaa moom lii ko daan dal da ko daawut yëg. Te sëñ Abibu daan wax ne mas nañ ko koo laaj, am na ko mas a laaj ci njaareem, mu ne ko su ma ko doon toon yëg ñëpp man ko, su ma ko yëgutoon ñëpp man ko. Te nee na sëñ bi ñëw na ba njaareem, maanaam jeexit yi ya ko daan dal nekk ci yaram yi ñu koy dindi. Maanaam loolu mooy tegtale ne yi fi metti woon na, ndax sëñ bi godd yi ko daan matt bi nekkee ci géej gi dañ daan bàyyi ci yaram wi dara, te la ñuy bàyyi ci yaram wi sëñ bi du wokkutu du ko dindi, ndax loolu da ko jaayanteeg boromam. Nga xam ne bi mu ñibbisee, sëñ bi bi mu ñibbisee ba teg ba Maam Cheikh Anta la njëkk a gisanteel, ndax da ko woo ci biir, waaye Maam Cheikh Anta gisoon na ko it ca yoonu njëkk wa, waaye teewut bi sëñ bi ñëwee, bi ko woowee ci biir bato bi, bi mu jàkkaarloog sëñ bi daa tàmbalee jooy, ndax sëñ bi lu weex la sol, waaye lim sol fagg na, weex na, waaye teewut dafa dem ba fagg, dafa dem ba fagg. Wax nañ ne bi mu tegee tànkam ci suuf ba agsi ci suuf, kaala gi mu yoroon da doon laal suuf, waaye da ko yëkkati sànni ko ci ginnaaw, daal ne ñi ma àndaloon day waxuma la sama diine, waaye sama kaala gi sax mënuñu ko soppi, waxuma la sama diine, waaye sama kaala gi sax mënuñu ko soppi. Danaa koy wax ne murid yi war nañuy jànge Sëñ Tuubaa ci loolu. Ku ci tukki ci nun, tukki géej gi nit ki mën na cee jànge loolu. Ku ci tukki ci ñun Amérique, boo delsee ñu xam ne yow Amérique nga jógee, ndax bagage Amérique rek ngay yor, moom ngay wax, moom ngay sol. Boo demee France noonu, boo demee Italie noonu. Sëñ Tuubaa dem na, tukki na ci tubaab yi, tukki na ci naar yi, te kenn mës a gis ak solam soppi ko naare wala mu tubaab yi. Te ñun ñaar yooyu ñu yàq, ñu dem ci tubaab yi bu ñëwee tubaab yi, ñu dem ci naar yi bu ñëwee naare. Te Sëñ Tuubaa ñaar yooyu mës koo soppi. Te teewul maanaam sëñ bi tukkeem moo gënoon a metti, ndax yow boo tukkee léegi da nga gis ay say ay olof yooyu waxal, Sëñ Tuubaa nag daawul gis sax ku dégg wolof. Am na ñaar ñu mas di xuloo ci wetam di làkk wolof yu setul, waaye sëñ bi nee na làkk gi ñuy làkk wolof yu setul rek mi ngi may fàttali réew mi, mi ngi may fàttali réew mi. Bërëb yooyu nag Sëñ Tuubaa dund fa dund goo xam ne nii kenn dootu ko, kenn dootu ko, kenn dootu ko fàtte. Te Sëñ Tuubaa da ko daan nettali. Léeg-léeg nga dégg nit ñi di la wax ne la waxtaane géej géej nangam ak nangam, déedéet. Alxuraan xissa yi ci ñëw bari li nga koy jàng teewul saa boo ko jàngee am ci tuyaaba. Waxtaane Sëñ Tuubaa geeg yooyu bokkut ak ay thèmes yoo xam ne da nga koy bind nii rek wax ko, jubluwuñ ci loolu. Waxtaane Sëñ Tuubaa ak jaamu Yàlla ci ki koy wax ak ci ki koy déglu. Xissa bi bu ñu la ko nettali woon léegi, boo ci amee pas-pas da nga ciy am ak leer guy yokk sa bëgg Sëñ Tuubaa. Bu subaa boo ko defaatee noonu, waaye doonul loo xam ne danga naan waxoon nañ ko, waxaat nañ ko. Xissa Muusaa yi ci biir Alxuraan bis set mën nga koo jàng, waaye saa boo ko jàngee am ci tuyaaba. Te xissa la Yàlla di ko nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa da ko daan nettali. Am na naar bu ñuy wax Muxtaar, sëñ mas da koy nettali tukki géej gi ba génne ab tànkam ab lëgët wan ko ko, ne ko lëgët bii day ca tukki ba la ma toppe, ne ko daa am bërëb bu ma nekkoon ay xorondom sàmma di matt sama jëmm ji ba agsi ci yax bi. Muxtaar tàmbalee jooy. Sëñ bi ne ko loolu wéy na, ñu ngi ci jamonoy sant. Daane ko léegi ñu ngi ci jamonoy sant. Tubaab yi ku xam liñ def Sëñ Tuubaa doo bëgg nasaraan yi, ndax àggoon nañ ci maanaam biñ ko mënalu dara it dañ koy sànni ji ci biir àll bi. Sëñ bi léeg-léeg daana am ci biir àll bi lu ëpp ñi weer, léeg-léeg daana ci am 3 weer wala 6 weer. Nga xam ne buñ demee ba jàpp ne faatu na, day am luñ fëgg xool ba xam dana ñëw. Suñ ko fëggee rek dañuy seen sëñ bi di ñëw, bàyyi ko ci biir àll bi. Ñoom seen yoon nekku ci, xamuñu ba xam mi ngi jëfandiku wala mi ngi naan wala dara. Bu masaane ñëw léeg-léeg dañ koy gis mu fagg lool, ndax ci biir àll bi rek lay nekk. Léeg-léeg ñu daan ko booleeg seen soldaar yi. Loolu mooy li Sëñ Musaa Ka daan bu ñuy maaj muy taxaw faratay boroomam. Ci biir soldaar yi Duudu ma mbay moo ko fa daa yóbbu. Léeg-léeg da ko daa rooseloo ay garab, te sëñ bi da koy def, ndax booba luñ ko digal lu dul ak mooy Yàlla da koy def. Duudu ma mbay daana tux ñëw di ko xër Sëñ Tuubaa, daana naan sàngara ñëw di ko buusu. Daana boole sëñ bi ak gaañi, sëñ bi di jaamu Yàlla, mu jël jigéen ak góor andi leen ci kanam sëñ bi ñuy sëy, ñuy sëy. Am na jamono yoo xam ne yoon wi muy jaar la ñuy wax ay jigéen ñoo xam ne dañuy sàgganu ñu fay taxaw, nga xam ne ay garabi màngo lay doon. Li leen xamal ne sëñ bi mësu koo gis, daa am bis ñu laaj ko ko ne ko ndax mas nga leen a gis? Sëñ bi ne leen déedéet, mësuma koo gis. Nga xam ne moom day sëgg. Sëñ Tuubaa dafa bari woon kersa, fi ne dawul siggi di xool nit jàkk, day siggi rek seen bët daje. Dafa bari woon kersa, waaye dafa amoon fulla. Muy dund dund yu metti. Am na jamono yoo xam ne dañoo wut bërëb boo xam ne dañ ko yatt ba mu tolloog jëmmam, te sëñ bi nee na bala ñu ma faa dugal dañ may takk. Buñ ko takkee ba mu dëgër, nee na ñu dugal ma fa. Nee na lu dul waxtu julli, te bu jotee sama borom mooy dogal ci seeni xol ñu génne ma. Xissa boobu may faral di nettali, nga xam ne sëñ bi moo ko daa nettali, muy bi muy jógee fii di dem Ndakaaru. Bi mu demee Ndakaaru, Sëñ Tuubaa, dama koy faral di wax ne Ndakaaru ñu bari dañ ciy xaw a jàpp ne Sëñ Tuubaa mettit ya lay jàmbat. Sëñ bi lam daj Ndar jàpp naa ne moo gën a metti lam daj Ndakaaru, ndax lam daj Ndar moom dane duma ko tudd, duma ko wax ci sama làmmiñ ndax duy teggin. Kon ku ne xam ne ne ëpp na. Bu dee Ndakaaru, boo gisee Sëñ Tuubaa di ko mettitlu naan ida dakartu dalika al mabita, bu ma fàttalikoo fanaan ma, wa dalika al amira wa sabuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabaxanil maahi. La tax muy fàttaliku loolu mooy Ndakaaru lañ njëkk a xañe Sëñ Tuubaa mu jël ab jëam teg ko ci suuf. Gis nga moom lu koy naqari mooy la muy jëmee ci Yàlla, ndax néeg boobu ñu ko dugal ci Ndakaaru, sëñ bi ba mu fa duggee mënta julli, te timis fa la ko fekk.
Ndax dafa woor ba noppi boole kook war a julli. Mas na ko nettali sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Mbay Jaxate, sëñ Babacar Sarr. Bi ko sëñ bi nettali ne ko ba ma fay dugg dey, kaala gi ma yoroon ak kaamil bi dañ ko bëggoon a teqaleeg man, te ñaar yooyu sëñ bi nee na fasuta yéene teqalikook ñoom. Ñu koy nangu ci man, may gàntal, ñu koy diiroonteeg man. Diiroonte googu nag ci lañ ma ba ma xee daan ne ko moo tax damaa dugg ak doole. Tànk bi ma njëkk a teg dama ko teg ak doole, moo tax dafa sar ba ma koy séen.